إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Bismillah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin al abar billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tana. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muhammadul Muntaxa, ñaan saa borom yàggal ko fi lool, di jël nuyoo waa Keppaango salaatu ala nabi yëpp ci njiital Sëriñ Basiru Touré, teg ko ci loxol Sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan mi nga xamante ni moom lañ taxawal nii, di ñaan saa borom suñu borom yàggal ko fi lool, mu nekk jàmbaari lislaam, jàmbaari fédération bu Sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma. Kon tey moom lañ taxawal nii ngir mu fas yéene dikkal ci lenn ci njëriñal salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ak mu soññeel ñu ci bis bi nga xamante ni moom lañ dëkkmal di le 30 décembre 2023, ngir mu soññ mbokk taalibe yi ci jëfu jëf ànd ko ak mbooloo ak taxawaayu bis ba buñ ci àggee naka la mbokk taalibe yi war a taxawoo ci salaatu ala nabi yi nga xamante ni moom lañ woote. Kon Sëriñ Ahmadou Ndiaye, ñoo lay siyaar bu baax, di la jot nuyoo Sëriñ Bassirou Touré mi kilifa ak jotaay bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Ñoo ngi ñaanal ñëpp yërmande sun borom ak njëggalam, barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sun borom dolli ko sàmm, dolli ko aar, dolli ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, yal na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét, barakat Cheikhul Khadim. Di nuyu bu baax bokki kuréel gi di yëngutu te seenub yëngutu lépp ñu jëme ko ci salaatu ala nabi ak di sensibiliser bokk yi ngir ñu tamal ko seenu làmmiñ. Mu doon jaamu Yàlla gu am solo, doon ndigalit sun borom, di mbir moo xamante ni it ñi fi am dara moo leen ko may. Nit Yàlla yëpp xam nañ bu baax a baax li muy maye ci aw yiw, ndax kiñ koy defal moo toll noonu. Damay faral di war bokk yi ne leen alxuraan li muy rëy rëy, bismillahi rahmaani rahim la tàmbale, wan naasi la jeexe. Loolu nag li muy tekki mooy bu buur bi jàllee koo séenati ab jaam la, Yàlla rek moo fi nekk ak jaam ñi. Bu sun borom tabaaraka wa taala jàllee koo séenati ak lu mu rëy rëy ab jaam la. Jaam ñooñi nag daa am ab xejj boo xamante ni sun borom a ko tànn ci coobareem, teg ko ne loo bëgg ci buur bi ci xejj bi ngay jaar, loo bëgg ci jaam ñi it ci xejj bi ngay jaar. Boo jaarut ci xejj bi doo am dara. Xejj boobu yi nag mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom la sun borom joxe ndigal ni Yàlla ak ki malaakaam ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, digal jullit ñi ne leen kon na ngeen julli ci moom, wa sallimu taslima. Kon ndigal la, waaye da doon ko sori ci fi ko sun borom teg, ba tax na darajaam ak wàccuwaayam wala xaqiqatul muhammadiya ñu ko sun borom xamal bariwut. Mag ñi nag looloo tax ci seenu ñaw xel ak seenu fuglu, xam gi ñu xam ni mu toll ci ñoom ak wàccuwaay bi ko borom bi jox, ñu ni kon allahumma salli, ñu delloo julli gi sun borom ni ko def ko yow moom mi xam wàccuwaayam, ndax sun borom moo ko sédd te xam na lim ko sédd lu mu doon. Moo tax ñu ñaanaat ko ni ko kon defal nu ko, waaye di répété baati allahumma salli, loolu lay waaye salli wa sallim, yooyu yëpp dafay ñaan sun borom mu julli ci yonent bi, ndax moom moo xam ni mu ko bëgg. Waaw, ndax nun xëy na xamuñu darajaam, xamuñu itam wàccuwaayam, waaye Du ñàkk lenn ci jaam ñi ñoo xamante ni sun borom yenke na leen, wan leen dara ci mbiram. Xaqiqatul muhammadiya nga xamante ni wàccuwaay bu sore sori la. Bu nu delloo ci kii nu Yàlla booleel muy Cheikhul Xadim, moom dafa waxoon ni zikrul ilahi maa zikril Mustafa bil matxi wa salaati xasbi wa kafa. Mais tudd Yàlla ak tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na ma te doyloo naa ko. Loolu it taxoon mu xaaj at mi 6 weer yi mu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 6 weer yi ci des mu di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ak di ko roy. Salaatu sitta bi matxi sitta taati batta ma attisaay nag ànd ak di ko roy. Lu tax moom mooy day xeej ji boo xamante ni nii wa huwa al karimu allazi la zal kiramu bihi, koo fi mën a seen di ko naw ak cër ba mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jële. Moo tax mu ne wa huwa al karimu allazi la zal kiramu bihi lama dara annahu faaxal wara karama. Mooy ñoom ñëpp bi ñu xamee ni ma nga ci seen kanam, kenn jiituwu ko. Nga xam ne moom ku am daraja ci moom nga ko jële. Waaw, ku am daraja rek ci moom nga ko jële, ku la rawe itam ci loolu la la rawe. Moo tax baat yooyu yi nga xamante ni moom la ñuy jullee ci moom, ku la ko ëpp lu muy répété ci aw làmmiñam moo la ëpp wàccuwaay ci suñu borom, ndax xeej bi moo ko ñor, xeej bi ci boppam ñor na ko ñorin goo xamante ni nii soo ko boolee ci say mbir suñu borom boole la ci boppam, boo ko teqee Yàlla génn ci yow. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Loolu moo tax itam soo dee julli ci moom, maam wépp yiw woo xamante ne ni sunu borom dana ko yenke doomu aadama, xamal ni dara jomb la ci. Amul waxtu, amul ab lim, amut itam barab buñ koy defe. Waxtu woo ko santire man nga koo def te sun borom dana ko nangu. Da nga dégg sax bu séeréer yi wax ni lil aasiqiina xawaaiju lam yaqdiha illa salaatu ala nabi Muhammad. Alxaasiq moo koo xam ne daa bëgg ba dof, xam ne amatul sago ci lim bëgg. Nee na seen yitte ya, seen mar woowee ñu mar sun ba dara du ko faj lu dul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Njariñ li moom xel mënu koo xiyaas, ndax lu lay jegeloo suñ borom rek njariñ la mënee satu koo canaliser, mënee satu koo natt. Lépp loo xam ne dana la musal ci mbugalum bàmmeel, njariñ la mënee satu koo xiyaas. Te Sëñ Tuubaa dafa doon wax ni ku bëgg a jege Yàlla leel sax ci jàng Alxuraan, ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel leel sax ci salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi dana may wërsëg, suñ borom dana ci yokk wërsëgu doomu aadama, dana yokk aw fan, dana far ay bàkkaar, dana yéege nit ci martaba yu kawe kawe. Ndax tudd googi ñuy tudd aw turam mooy sun borom daf ciy natt rek ba xam nun luñ ko yéene, lan lañ yéene yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek ne sun borom moom ni mu koy def def na ko ni ba pare, waaye luñ ko yéene moo tax ku la ëpp yéene ci moom jàpp ni moo la gën, ku la ëpp yéene ci moom rek moo la gën. Looloo taxoon mag yi réew mi ñëpp biñ sampee seenu xel moom rek lañu wuti, ndax li ñu bëgg te mënuñu koo ñàkk seen diggante ak seen borom moom rek moo leen ko mën a may. Moo tax seen tuñ yi dawut fendi, seen piru kurus yi du noppee dal ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak façon julli gu man di doon nag, boo gisee façon julli yu bari yëpp rek, yooyu dafay wane rek cofeel gu ñu am ci moom, dafay wane itam ngëneel lu sun borom def ci moom loo xamante ni yooyu yi moo nu ko may.
Lu bare bari la ci ay ngëneel yu suñ borom dëxëñ ci biir, ndax ni sawara di def mat julli ci yonent bi noonu lay def bàkkaar. Kon amul yemuwaay, ndax ëllëg lu naqari doomu aadama bàkkaar ak ko teg, te salaatu ala nabi day far bàkkaar. Noonu lay joxeem koom itam, te noonu lay fegale. Ndax bu ñu xoolee sallallahu ala Muhammadin, nga xam ni gu julli gu gàtt la, waaye ci yi ëpp daraja la bokk, yi gën a rëy, ndax ismu zaat bi ci nekk Allah. Te fi mu ne nii bu fekkonte ne ni ci gaa yi jëfandikoo adat, boo demee yooyu ñaari turi Yàlla la dëxëñ ci biir, alkaafi ak mughni, moo xam dalay fegal ba pare di la musal dara. Kon njariñ yu bare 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 la nekk. Loolu nag dafay jaadu waxtu ci nekk ñu soññ nit ñi di leen xeemeem loo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te roye ko ci suñu jëwriñ ji di Sëñ Tuubaa, ndax daani ila matxi nabi hubbu saatihi, te mooy fi ko suñu borom teg rek tax Sëñ Tuubaa teg ko foofu. Dem ba ak cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënee satu koo natt, tax na xamatut doom, xamatut soxna, xamatut ci yooyu kenn, amatu ci ak cofeel, ndax cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba boo seetloo ci mbindam sax lépp tur yonent bi wu ci nekk jëfandikoo na ko, te woom ci tudd rek julli na ci moom. Loolu yëpp dafay wan rek njariñ li nga xamante ne ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko. Nga xam ni dañuy jàpp ni ab jaam bu noppee tudd Yàlla la gën ci moom mooy salaatu ala nabi. Waaw, salaatu ala nabi, en tout cas ku ko def doo ko rëccu. Waaw, ndax sëriñ bi moom ñëpp ñee nañ ko ci cër bii nga xamante ni moo am la am diggam ak boroomam, te yooyu yëpp li mu wax rek mooy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko jële. Yonent bi nag moom xeej jub suñ boroom la boo xamante ne ni amul ku koy diir mbagg ca fam tooge. Ab jaam itam mënta farloo farloo farlo ba am ci boroomam lu yonent bi fekkewut wala ci ndigalam. Waaw, léeg-léeg nag ab jaam mën naa farlu ba buy def munaajaat ak boroomam yonent bi mën na koo bañ a fekke, waaye nag ci kaw ndigalam lay amee. Moo tax nu war a góorgóorlu bu baax a baax ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bañ koo wutal ab lim, bañ koo wutal ab dat, bañ koo wutal barab buñ koy defe. Barab yi yaakaaru nag baax na, mënees na ko faa defe, waaye fépp la ko nit mën a defe. Boo duggoon ci man ak julli ci yonent sax suñu borom nangu. Loolu rek moo lay xamal ne xejj bi ni mu xejje ci suñu borom. Boo àndeek sobe def ko mu nangu, boo tooñoon Yàlla bàkkaar itam du tee boo jullee ci yonent bi mu nangu. Waaw, loolu mooy xër gu mu xër ci moom. Te loolu lépp dafay wane rek coobareem, tabaaraka allasi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Waaye ci moom rek la ko yemale. Ba tax na nag mboolem ñi daw wuti xejj boobu sunu borom jël na leen ñu doon ñoñam. Bu ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan rek mooy ñi def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy seen kilifa, te kafuñu ca réewuñu ca, lu dëggu la ci ñoom. Waxtu wu ci nekk ñoo ngay feeñal cofeel googa, di ko feeñal ci baril ay julli ci moom ak di ko tagg. Ndax tagg woo xamante ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tagg ak ci làkk wuñ ko mën a def, leeri kese la. Baatin ba itam kenn xamu ko, ndax ni xejj bi toll rek moo tax. Mu mel ne danañ rafet njort bu baax a baax ci fii jamono toll, ndax léegi li ngay dégg ci aw turam ci jataay yi, di ko dégg ci nit ñi, demewul woon noonu ci at yële ci gannaaw. Loolu nag mooy ñu ngi xam si wala ñu ngi mos si wàccuwaayam boobu yi nga xamante ne ni moom la ko suñ borom jox. Damay wax ni Sëñ Tuubaa nag daa kiimaane, moo tax Kiimaane gim kiimaane moo tax fi mu ne nii nu ni ko jàkk ba tëlu noo xool lim nuy wan, waaye moom yonent bi rek la nu joxoñ won nu boppam nag. Waaw, yonent bi rek la nuy wan, sama waajaa ngi nii, nii la mel, nii la mel, nii la mel, ma nga ne, ma nga ne, ak di ko xiirtal nit ñi. Waaye moom ci jëmmam daa kiimaane ba nun tëlu noo xool lim nuy wan, waaye dama ne bis dana ñëw nu ni jàkk kim nuy wan, ndax koo xas teg bët deetoo gestu. Moo tax mbokk yi noo ngi sensibiliser mboolem umma islami bi rek, waaye li ñuy def ci WhatsApp bi, di ko def ci Instagram bi, di ko def ci Facebook bi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën ci ñun fopp, tudd Yàlla moo ko gën ci ñun. Adduna ak li ci biiram buñ ko dajale woon mu doonu saako ñu jox la ko, nga xam ne dañ naa la léegi kat barab bu ñuy denc xaalis boo fa rombee lu la neex jëlal, jigéen joo romb am nga droit sëy ak moom te Yàlla du la ci topp da, kër goo romb sañ nga koo dëkkee, ndax si yooyu rek daanaka ñoo fi siinatu xayaati dunya. Yooyu yëpp buñ ko boole woon jox la, boo nelawee fàtte nga loo am, boo dee ñàkk nga. Waaw, kon li nga xamante ne ni nag gannaaw booba dana la gunge fii, dana la wettili, dana la teral, te gannaaw booba itam dana la yóbbu ci daraja ju kawe. Yooyu rek moo jot a jara góorlu. Wa fi dalika falyatanafasil mutanafisun. Te defe ko ci mbooloo itam day tax pay gi gën a doon, ndax kenn ku nekk ci ñun la nga cay am, ñun ñëpp danañ commencé am, te du tee payu mbooloo ma ne fa. Te yooyu yëpp Sëñ Tuubaa jàngale na ko, jàngale na yooyu te jële ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lépp lu ñuy def mbooloo def ko moo gën. Waaw, ndax yaa ayyuhal lazina amanu la suñ borom wax, mel na ni buñ àndandoo woon di ko defit wàññiwul dara, dafay gën a baax, ndax day tax leneen du fa xaj, te danañ yóbbaale ñi yaafuus ba buñ fa jógee toqantelu ci salaatu ala nabi ba deetuñu tala defi leneen. Waaw, ndax dana soññi ci jaamu Yàlla bu baax a baax, dana ci tax a sawar, dana laabal ab xol, dana yër ay cër, dana tax say cër yaru, dana tax sab xol gën a yànj, dana tax sa yitte gën a kawe, dana tax sa cofeel suñ borom gën a yàkkaliku. Te Yàlla ku bëgg soppeem bi mu bëgg la, ku wan soppe bi gannaaw nag pare, Yàlla pare na ci yow, amut ci yow soxla. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon noo ngi sant bu baax a baax mbokki taalibe yi nga xamante ni nii ñoo yëkkati jëf ju rafet ji, tey ñaan suñ borom mu gën koo saxal, ñaan suñ borom itam mu gën nu cee toqental ba la nga xamante ni ni moom la ci góor Yàlla ya mos ba mënatuñ ko ba, boo leen doon rendi sax duñ ko yëg, ndax seey guñ seey ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, far guñ far ak moom ba jàpp sax ni si ñoom seeni jëmm amatut. Loolu lépp dafay feeñ rek ci seenu xir ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy tax sax léeg-léeg nga gis ci nit Yàlla yi koy wax koo xam ne nga naan xanaa kii daa jàpp ni mooy yonent bi, fekk far gum far ak yonent bi moo tax mu dem ba jàpp ni moom la. Loolu nag sufiyanke yi ñoo koy xam, nit àddina yi sax mënees na ko misaal ci ñoom, ndax léeg-léeg fi mu doon nii ci réew mi rek nga gis ñaari équipe football yi yuy football, da ngay gis ñaar ñoo xamante kenn ku ne danaan sa morom buñ dajee ci terrain bi danaa la dóor, te ñoom ñaar kenn solu ci moyen, dugguñu ci biir, bokkuñ ci onze yi sélectionné, waaye faral équipe ba tax. Noonu la mag ñi dem ci yonent bi. Moo tax léeg-léeg ñu wax ci wàccuwaay boo xamante ne nii da nga naan kii, boo gàtteem xel da nga naan kii daa jël place bi yonent bi, fekk jëlu ko, far gi far ak moom a tax mu dem ba jàpp ni mooy yonent bi. Léeg-léeg nga dégg fii bu ñu nee Sénégal France, nga ni tey bu ma dajee ak France danaa ko dóor, te yow mën naa am fa ñuy football sax demoo fa, waaye far goo faral équipe bi moo tax. Mag ñi noonu lañ farale woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañ suñu borom defal lu kawe suñ jot, yal nañ ci Yàlla defal tawfiq, yal nañ suñu borom gën a tuuf ci mahabbatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yal nañu Yàlla gën a xiir ci julli ci moom. Ndax borom xam-xam nañu boo jullee ci moom benn yoon mu julli ci yow 10, boo jullee ci moom 10 mu julli ci yow 100, boo jullee ci moom 100 mu julli ci moom 1000, wala lim ba sax mëne su koo xam. Te moom ak ñaanam suñu borom du ko delloo. Waaw, gannaaw moom ak ñaanam suñu borom du ko delloo, te ñun liñ koy ñaanal fekk na suñu borom defal ko ko ba pare, waaye dañuy feeñal suñu yéene ci moom rek, waaye fekk na suñu borom defal ko ne wala sawfa yu'tika rabbuk fatarda, la jox ba nga ne doy na. Kon ñu bare bari rek, waaw, nga gis ni Jullit ñi sax ñaari garantie rek lañ amoon. Wa ma kaana lahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Yàlla neen woon duma leen mbugal li feek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi seen biir. Bu dee jismiyan man naa am nekku fi, waaye ruuxiyan duñ tàggoog moom, ndax fu nu toog ñoo ngi koy sentir, di ko dund, di ko bàyyi xel, te fas yéene lim nu digal ñu teg ci suñuy tànk. Waaw kay, beneen bi ci des mooy wa ma kaana lahu li yu'azzibahum wa hum yastaxfiruuna. Waaw, li feek ñoo ngi jéggulu, jéggulu gi itam yonent bi la ñuy jiital, jël sunu njéggal teg ca, jëlaat yonent bi tëje ko ko ngir bëgg suñu borom nangu ko. Waaw, moo tax mag ñi ñu am solo lañ te dégg lu ñuy def salaatu ala nabi la ñuy jiital, jël seen soxla képp ko ci biir, jël salaatu ala nabi tëje ko, ndax Yàlla goreediwul bay jël ñaari salaatu yi di sànni sa mbir. Loola rek lañ ci jublu woon. Moo tax ñu war a góorgóorlu bu baax a baax. Yal noonu suñu borom dollee dëgëral te defal nu ci lu kawe suñu njort, barkeb Cheikhul Khadim.
Jërëjëf Serigne Ahmadou Ndiaye Nguirane ci waxtaan bu am solo bi. Yaakaar naa ne képp koo xamante ni déglu nga ko te settantal ko rek, di nga ci mën a jëriñ bu baax a baax ci ngëneelu julli ci yonente bi alayhi salaatu salaam. Waaye rek ñu bëggoon laata ngay daaneel soññi mbokk yi ci bés bu am solo bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy le 30 décembre, bés boo xam ne dañ koo jagleel julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, muy amee fii ci Sam Buqatul Mubarak, kër Serigne Bassirou Touré. Mu bëggoon nga gën cee soññi mbooloo mi, xamalaat leen rek leen ci taxawaay yi nga xam ne jëf ànd ko ak mbooloo am na ko, incha allahu taala. Su ko defee kon ñu jébbalaat la kàddu gi. Jërëjëf.
Bés la it boo xamante ni bokk yi date nañ ko ca ngir daje ca. Du ni ca bis booba rek lañ koy def, waaye dañ koo dëkke woon ba àgg ca bis ba, jël bis ba def ko mu màndargaal liñ doon jëf, ak woote ko itam ngir wéttilee ko seen bokk yi nekkoon ci yeneen barab teñ bokk lu ñuy dox. Ndax ay àndandoo dana dimbali nit ci ab dox, dana gaawal ab dox, dana la yóbbu itam foo foogut te àndandoo Yàlla fa yóbbu, te it doo ci yëgub coono. Ndax li nu bëgg beru am ko yombut, li nga xamante ni moom lan ragal bëgg ca mucc it beru mën ca mucc yombut. Ànd rek moom lañu, ndax ba suñ borom ne wa'tasimu, bu ca yemoon mu doy, ndax ndigal la, Yàlla dañuy ànd leen bi hablillahi, suñ borom teg ca jami'an ngir bañ am ñu gis seen bopp jàpp ni waruñu caa ànd ndax ñoom jekk nañ. Moo tax mu ni wa'tasimu billah jami'an wala tafarraqu ji itam daal dikkaan ngir feddali ko, mooy bu leen tàggoo. Moom bu jaroon xeex it dañuy xeex ba pare àndaat, waaye duñ tàggali ko. Waaw, kenn sañu ko. Cheikh Saliou Mbacké mi doon na wax lu niru loolu, mi wax ak bokk naa leen li ma jiitoo damay jiitu ngeen topp ci man, may dox di leen gestu, su ma leen jiitoo néeg leen, su ngeen dikkul ma taxaw gestu leen, su ngeen wëlbati ko ma wëlbati topp ci yéen, waaye duñ tàggali ko. Loolu rek lay teg, mooy duñ tàggali ko. Loolu nag benn jullit warta toog bañ di la ko soññ. Kenn ku nekk na ngaa waroon a jàpp ni yoway soññkat bi nga xamante ni boo soññiwut kenn du ko def. Bu ñëpp defee noonu rek léegi nu yëg réew mi soppiku gu fi soppiku gu wér goo xamante ni yërmande suñ borom lay doon ci darajay sang boobu yi di sallallahu alayhi wa sallam. Waaye na mbooloo mi moom nañ gën a takkatoo, gën a joxante loxo, te fas yéene doon ñagub lislaam, fas yéene dundal sunna te rey bidaa. Danay jox misaal bokk yi ne léeg-léeg buñ la joxoonum xar ni la womat ko yóbbu jumaa ja, menn xar kee ñu jox ko 100, borom 100 yi moo lay gën a noppalu, moo lay jëkk a àgg. Yow mi yor menn di ko womat fi mu doon nii, benn da nga sonn, wala ñun la bul rey xar mi, wala bul gaañ sa bopp. Waaw, mooy dem yow képp mënta nekk. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa ni wa rufqatun wa huwa ixwanun lahum himamun, mooy ñooy ñi ñu dajale ci 30 décembre bi, mooy dañoo jàpp ni ñoo bokk yitte, muy bëgg sang boobu yi sallallahu alayhi wa sallam, jëfe itam ndigal lool yi nga xamante ne ni suñ borom moom la santaane ñu jëf ko ci moom, doonte néew nañ ca doole it, waaye sunu yéene ëpp na fi sunu kàttan mën a yam. Li ci des nu bàyyi ko ak sunu borom mu defal nu ko, te Yàlla bu ko defee dana mat sëkk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa mawalaahu Muhammadin wa alihi wa sahbi wa kullu muntamin lahu bil xisbi.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.